Islam radiyallahu taala anhu. Sina Assane, xam naa ñu tàmbali, xam ni guddi gaa ngi sori, xol yaa ngi taataan, jëmm yaa ngi taataan, ñëpp ngi taataan, bëgg a dolliku, waaye bëgg amaat beneen leer, waaye bëgg xamaat Baay radiyallahu taala anhu. Xam naa ni ñu koy jokkalee rek, comme que waxtu waa ngi dem, ñu tàmbali ci nit pour nga xam ko, faaw nga xam cosaanam. Bëgg nañoo xam cosaanu Cheikh al Islam radiyallahu anhu. Bëgg nañoo xam Baay la njëkk muy ñëw fii ci Medina Baye, ni mu ko sañcee boppam. Bëgg nañoo xam itam, incha allahu taala, faydu bi naka la ko dikkaleeg, naka la ko wootee, kañ la ko woote, ak bi mu ko wootee lu xew ca woote ba. Bëgg nañoo xam it tukki yi nga xam ni Baye def na ko. Incha allahu taala daañu ci ñëw. Kon yow la ñuy bàyyi nga ubbi waxtaan wi. Bu ñu noppee ñu ñëw ci Xaaji Daam Ñang, moom itam incha allahu taala, ni ko Oustaz Modou waxee ak Oustaz Assane. Boo noppee ñoom itam am nañu ay question bu Xaaji Daam jëlee, ñu delluwaat ci borom plateau bi ni mu koy jiitee, ñëpp bëgg ci, muy Alxaaji Pape Cheikh. Incha allahu taala, Sidna Assane, nu bàyyi la, bismillah.
Jërëjëf Oustaz Pape. Ñu ngi lay delloowaat nuyoo beneen yoon, di nuyu Oustaz Dame mi nga xam ne moom lañ bokk ak plateau bi. Bi may nuyoo nuyu ma ko woon. Di nuyu Cheikh Baye Mbaye mu Cheikh Mouhamad Nazir, di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal ñëw fi ñu zikar, Yaxya Al Hassan mu ngi jógee Soudan, ak Yaqub mu ngi jógee Nigéria, xawma Mauritanie, mu ne ma wax ne waa Tumbu Yaali, ak Zakiru mu Baaba Lamine, waa Nigéria la, ak Jaw. Jaw nag moom xam naa jarul tudd sax ci plateau bi. Oustaz Assane, xam naa laaj yi nga laaj yëpp, wolof yi dañuy wax ne lu ñu mënta am lépp du ñu bàyyi lépp, waaye yaakaaruma ne lépp dana fi xaj. Maa laa yutrak kulluhu laa yutrak kulluhu la arab yi wax, lu ñu mënta am lépp duñu bàyyi léppam. Waaye Baye Niass radiyallahu anhu, comme ni ñu ko xamee ci Sénégal, muy tudd Ibrahima Niass, doom la ci ku ñuy wax Alxaaji Abdoulaye Niass. Alxaaji Abdoulaye, ku ñuy wax Mouhamad Niass moo ko jur. Mouhamad Niass, ku ñuy wax Mademba Niass moo ko jur. Mademba Niass, ku ñuy wax Bakary Niass moo ko jur. Bakary Niass, ku ñuy wax Mouhamad Lamine Niass moo ko jur. Mouhamad Lamine doom la ci ku ñuy wax Samba Coro Fall, ndax Coro Fall la doon yaayam. Samba Coro nekk doom ci Samba Rida. Samba Rida nekk ci Al Amir Rida. Al Amir Rida nag dañuy wax ne mooy seen maam bi jóge woon Libi, nga xam ne moo njëkk a ñëw fii ci arab bi nekk seen maam ñoom. Seen askan nag dana dem ba ci Uqbatu ibnu Naafi mi nga xam ne ni moom moo jiite woon fatxu islamiya ci jamono yu mujj yi. Waaye lu mën di xew mooy ay maam yi buur lañ amoon. Mouhamad Rida bi mu ñëwee, ñu may ko soxna Jayla fii ci Sénégal. Boobu dañ ne soxna Jayla mag la, su fekkee ne may nañ ko ko mën naa am, mën na ko soxna woo dem, mais far Yàlla dogal doom juddu ci. Bi muy dem nag moom mu bàyyi fi dénkaane doomam du tudd, ñu tuddee ko Samba Mouhamad. Samba ci Saalum yi ak Demba mooy Mouhamad. Samba moomu moom it amaat beneen doom bu tuddaat Samba. Ñoom ñëpp ay buur lañu woon. Mais Mouhamad Lamine mi nga xam ne mooy doom yi Samba Coro Fall, moom la ñu wax ne seen maam yi mooy ki njëkk a samp daara di jàngale, teg ci yoonu yi nga xam ne ni moom mooy yoonu oote jëm ci yoonu lislaam. Gannaawam doomam Bakary noonu la doon def, Mademba, ba egsi ci Mouhamad Niass mi nga xam ne moo jur Alaaji Abdoulaye mi jur Baay Niass. Mouhamad mu nga dëkkoon Jolof, comme ni nga xam ne sëriñ si bëri ci Sénégal foofu lañ féete woon. Moom Alaaji Abdoulaye moo jëloon dëkk bu ñuy wax Belli ca Jolof. Mais bi Maba Jaxu Ba di xeex ca Paate Badiane Paoskoto, xeexam boobu mag boobu nga xam ne dañuy wax ne dëkk bu ñuy wax Nàññ gi fa la ay ceddo demoon lakk lu mat 70 kaang yu doon julli ca seen ak jàkka, ñu mer daal di woote fépp sëriñ nekk ci Sénégal na ñëw xeex la si ko. Mouhamed Niass bi nga xam ne moo jur Alaaji Abdoulaye Niass si la jógee woon foofu ànd ak doomam Alaaji Abdoulaye, te boobu 20 atam weesoogu ko. Loolu moo leen jëlee fi ñuy wax Jolof ñëw Saalum. Gannaaw bu jee ba jeexee, maam Alaaji nekkaat na foofu noonu ba jihaad beneen jihaad bu bokkut ak ba Maba, ndax Maba gannaaw ba mu gaañoo ci somb, doomam bu ñuy wax Saydu Mati dafa ñëwoon toog palaasam, moom it woowoon ma Alaaji Abdoulaye pour na ñëw sax di ko fireel alxuraan ci fi nga xam ne mooy palaasam ba mu nekk. Loolu taxoon na mu nekk foofu. Alaaji Abdoulaye nag dafa nekkoon ki nga xam ne ni mujaahid la, mooy koo xam ne day jihaad, di woote ci yoonu lislaam, di jàng, di jàngale.
Nekk itam koo xam ne ni njiit la ci tarixa Tijaani bi, ndax moom lañ njëkkoo xalifatu Cheikh Tidiane ca Fass. Bañ demee, wax nañ ne ijaaza ba mu fa am ñu indi ko, moo ko fa njëkk a jëlee. Waaye lu mën di xew mooy bi mu nekkee ci réew mi, nekkoon na fi ak colonialiste yi, ñu bëgg jël ay doomam yóbbu ci biti, wala bëgg leen a jàngaloo li nga xam ne moom la ñu jàng. Mu ne moom bu sañoon li mu jàngal ay doomam di jàng. Coow dox digganteem ak li nga xam ne moom mooy colonialiste yi, mu génnee Sénégal dem Gambie. Loolu mu ngi nekk ci siècle bu mujj bi, ci 4 at yi nga xam ne moo mujj ci siècle boobu, maanaam 1894 ba 1898 ba 99 la fa doog a jógewaat ñëwaat Sénégal. Sénégal ñëwaat na fi. Bi mu fi ñëwaatee, coow takkaat digganteem ak tubaab bi encore, ñu jaxase ko ak ñoom, mu daal di génnaat. Génn mu mujj boobu nag, bi muy dem, fekk na boobu Baye Niass mu ngi judd na ba nekk xale ci dëkk bu ñuy wax Taïba Niassène. Mu génn dem Gambie. Baye daan na wax ne sama doomi baay yi nga xam ne ni maa leen mag, ñoom ñëpp dañ leen tooñ na leen ay anglais ngeen, maanaam ay doomi Gambien ngeen. Képp koo xam ne moo la mag ci doomu ma alaaji rek, Gambie nga juddoo, moom Sénégal la juddoo woon. Loolu pour ñu xam la taarix bi nga laajte la, cosaan gi. Léegi nag bi mu juddoo, comme doomu alaaji Abdoulaye Niass la, di doomi soxna Aysatu Jànqa, muy doomu Ibrahima Jànqa, mu ngi juddoo Taïba Niassène, benn dëkk la bu nekk ci Kaolack, tàkkusaanu alxamis tolloog 15 rajab ci 1398. Boo ko yóbboo ci année bi ñu nekk nii, muy année solaire bi, mu ngi lay jox 8 novembre 1900. Taïba Niassène ci la juddu ci 1318 ci hijir, tolloog 1900 ci li nga xam ne moom mooy année jant bi. Bi mu juddoo itam ci këru xam-xam la judd, ndax Alaaji Abdoulaye xam-xam la lañ ko xamee woon, muy jàng ak jàngale, waaye yaru ak yare, muy defaraate. Nekkoon itam suufiyanke boo xam ne ni ku mag la ci tarixa tijaani, ñu xam ko. Bi nga xamee ne nag judd na, moom wax li mu wax, ci ron baayam la jànge, fi la yoroo, musta jàng ci benn sëriñ. Même bi fi baayam jóge itam, kenn jàngalaatu ko benn dars, ci ni mu ko waxee moom. Wéykat baa ngi naan musta génn kër baayam taraw ci lislaam, benn sëriñ mënu fee wax ne dem na daaraam. Moom moo saxalaatal boppam loolu ne maanaam dars bu mu mus a tër toog ci suuf, baayam ak ko bi jàngal. Gannaaw bu fi baayam jógee, kenn jàngalaatu ko. Lu mu doon jàng mooy jàng alxuraan. Alxuraan wax nañ ne bi mu koy mokkal sax ma amut 10 at, ndax am na benn taalibe baayam bu daan jógee Gàmbi bu ñuy wax Cheikhou Faye. Ne dafa ñëw di laaj xale yi seen saar toll ni mag ñi di def suñu bëggee gis xale yu jàng. Ñu di ko laaj ba egsi ci moom, xale yi ne ko kii de mokkal na bu yàgg, xamuñ kan moo koy jàngal. Xale yi di wax loolu. Moom mu ñëw ci maam alaaji ne ko: "Bàyyi, su ma la gisatut, xam naa kan mooy doon sama sëriñ ci xale yi." Boobu moom tànn na Ibra, Ibra Assa lañ ko daan wax, ne moom tànn na Ibra ba pare mu def ko mu nekk sëriñam. Loolu ci ndawam la woon, nga xam ne amagul 10 at. Waaye ci diggante bu gàtt, Yàlla def muy jàng ci baayam, Yàlla def ko tamit mu am ubbeeku ci jàng, mais boole njàng ak liggéeyal baayam. Danaa dem ci tool yi di sàmm ji, di fa nafar ay leçon. Alaaji Abdoulaye Niass bi nga xam ne mooy doom bu baay bu mag ci góor, ñu ko nekk xalifaam ci doomam yi, daf ne bàyyi dañu daan nettali benn xissa, ñun ñu def ko ay ree, fekk daf ñu daan wan ne sonn na ci jàng. Nee na daan nekk ci tool yi di jàng, pël buy sàmmi suba ak ngoon di ko romb, boo rombee danaan: "Kale bi looy wag? Ci suba maa la romb yaa ngi wag, ci ngoon maa la romb yaa ngi wag, man de kaw ma looy wag." Mu ne bu bàyyi nettalee wax ji ni ko pël bi di waxee, dañ doon ree. Mu ne fekk boobu dafa ñu doon wan ne sonn na ci jàng, ndax mu ngi jàng ci suba di jàng ngoon, te li muy wax ci kaw la koy wax ba kii romb di ko dégg ba yéemu ci lan lay jàng. Waaye lam doon jàng noonu noonu la pël bi doon waate looy wax, ñëpp mu dinañ xam li mu doon wax lan la. Jàng na xam-xam ba sori ci, waaye ci loxol baayam la jàngee, te teel a feeñ ci moom. Oustaz Babacar Niang sët la ci baay, di doomu yaaroo xeeta baay, maa ngi koy nuyu. Dafa bind benn téere, ci laa gis mu wane ne lettre bi mu njëkk a gis baay bind ak arab mooy bi maam alaaji jógee fi nga xam ne ni moom mooy Gàmbi, dem ziyaara ji Faas, ñëw dugg Sénégal bëgg a génnaat. Maam alaaji Malick dox médiation digganteem ak tubaab yi ba wan leen ne maanaam mën na fee des, gëm la ko ne ko moom itam mën na fee nekk. Ñu def lu ñu ooyee mu daaraat.
Maam Alaaji Malick moo fay avocat bi nga xam ne moo bind lettre bi ñu yóbbu ci commandant cercle bi nga xam ne ni moom mooy tax ñu mën a bàyyi Alaaji Abdoulaye mu nekk Sénégal bu mu génnaat. Bi mu fi jógee nag ci maam Alaaji Malick dem Sénégal, Kaolack, bëgg a jaaral Gàmbi, jaar foofu. Commandant bi wax ak moom, laaj ko lan moo tax mu bëgg a dem fële. Mu expliqué ko ne ko da nga am problème ak tubaab bi, da nga leen a bañ, da nga leen nangam. Mu ne déedéet, li ma jotale ñoom du denn, mooy sama doom yi laa bëgg ñu jàng li may jàng, bëgguma ñu jàng leneen lu bàyyi keneen di jàngale, loolu kese la. Mu ne loolu kese la? Mu ne waaw. Mu ne kon li nga wax noonu, kaay ñu signé ko fii nii, kaay signé ko fii, ñu boole ko ak li nga xam ne moom la tuumaal, ñu xam ne wax ji amut, nga dëkk fii nii. Dëkk gi mu dëkk foofu nag, place bi mu ko waxoon ne ko tànn ko pour ñu jox ko ko, dafa dem ba ci biir Kaolack mu am fu mu tànn, daal di ñu ne fii la tànn. Ñu ne ko yaa moom fii? Mu ne kon lew na. Ñu ne waaw. Baat boobu moo indi turu lew na. Moom Ñas la sant, comme moom ak njabootam moo fa dëkk, ñu naan lew na ñeseen, maanaam boo waxee olof la buy woon ne place bi lew na ñeseen. Waaye lew googu nag du dañ ko ko may, daf ko jënd. Li tax ma cité Babacar léegi, dafa wane ne Baye dafa am benn, ma alaaj dafa am benn taalibeem bu mu bind di ko wax ne ko li ñu war a fayee kër gi, suuf si ci Léona Niassène, man amuma habitude di laaj sama taalibe, waaye yow dafa am foo toll ci man, moo tax ma bëgg nga participer ci ñu fay ko. Loolu noonu maam alaaji bind ko, bàyyi la waxoon mu bind ko. Te boobu diggante boobu noonu, xoolal maam alaaji 1911 la jógee Fass ñëw dëkk Kaolack. Bi ñuy amat 15 ans, 1915, fekk ne moom fi nga xam ne mooy place ba. Kon mooy war ne bi dee kii juddoon 1900 mooy bind heure bi, teel naa yeewu ci xam-xam ak arab. Te beneen méthode sax mooy mag ñi dañ doon def, su lettre ñëwee danaa ko Ibra kaay jàngal lettre bi te tontul ma borom. Jàngal lettre bi, li mu wax nga tontul ma ko. Maanaam au lieu sax moo di ko dicté li nga xam ne ni maanaam moom la war a wax, mais daf koy wax rek jëlal te nga tontul ma borom. Mu dem jël tontu. Ci tontu yi sax wax na ko benn bis ne ko dañ naan jamante ci daara yi, fexeel ba def ci arab yoo xam ne bala mu koo xam na dem gëstu ji ci dictionnaire pour mën a gis baat yi. Mu ne ko bay man damaa defee ne kuy wax ak nit ci communication bu leer da ngaa bëgg mu xam li ngay wax te keneen du ko waxal. Mu ne ko doom yeey nga ma, kon bindal ko lu mu mën a xam. Loolu ci méthode boobu la loolu commencé di wàññi ko foofu. Bëgg jàng loolu nag ba sax li baayam bañoon doom jàng tubaab, moom muy góorgóorlu pour jàng ko. Baayam ne yaakaaroo yàkket man ma ne Ibra sama doom, yow yaa dugal sama diggante da ngay jàng tubaab. Mu ne far na bàyyi. Mu toog jëmmi jamono, baayam ne ko Ibra, man de maa la doon wax bul jàng tubaab, waaye lettre yi ma tubaab yi di yónnee ma di ko ut doomu jàmbur ma koy jàngal, su ma sañoon nga ñëw jàngi tubaab yi jàngal ma ko. Mu ne ko bàyyi, dars bi toll na ci man foo xam ne jamono ji mënatumaa dem di jàngi leneen. Mu ne ko lii nag mooy ndogalu Yàlla. Bi nga bëggee man maa bañoon, bi ma bëggee mënatuloo, kon nag nañ gëm li Yàlla dogal. Loolu moo tere moom mu jàng ji li nga xam ne moom mooy français. Mais Yàlla dogal na lim soxla woon ci xam-xam am na ko, teel na ko am ci kër baayam. Beneen mbir moom mooy buñ ko laajaan sa oote fu mu commencé, danaan gannaaw ba fi sama baay jógee. Waaye ci jamonoy baayam sax, baayam yebal na ko fu mu waroon dem tafsir alquran, war koo mottali, ne ko demal nga mottali ji ma foofa. Boobu yaramam mu ngi xaw a sutante. Ba mu fa demee jàngale ba mu fa def, mag ñëw nettali maam alaaji la bàyyi wax foofu ak ni ko nit ñi rafetloo ci xam-xam bu leer. Bàyyi nettali mu ne ko doom, boo dundee da nga dégg benn ci ñett yi: mel nga ni sa baay, wala yaa gën sa baay, wala yées nga sa baay. Mu ne doom bu judd ñett yi da nga ko dégg. Mel nga ni sa baay, mu ne loolu baax na, neex naa dundee, neex naa nekkee, ndax li sa baay nekkoon ci nga nekk. Yées baayam nag mooy koo xam ne li baayam nekkoon dafa ñëw bàyyi ko fa nekk ci leneen. Waaye nag yaa gën sa baay mooy li baayam nekkoon dafa ñëw yokk ko. Bu muy nettali loolu, ki koy jottali ne ah yow de bokkoo ci doom yi nga xam ne dañoo yées seen baay mbaa ñu mel ni moom, te ñu gën nga bokk. Mu ne baayam Alaaji Abdoulaye moo ko daan wax loolu. La indi loolu mooy mu ngi ko wax ne ko soo dundee da nga dégg nangam, waaye pour nga xam baay mooy kan, maam Alaaji mooy wax. Baay mu ngi nekk xale, baay nettali mooy bi mu ubbi école am bi mu tuddee baayam Alaaji Abdoulaye. Mu ne ñu laaj ko, mu ne école bi man xaw ma kañ la sosu, ndax man ci laa jàngi. Damaa ñëw indi ko koy pour mu nekk ci modernité, ni xale yi di ci jàng li nga xam ne moom mooy lu ñu tuddee école, waaye man école bi sama daaraay baay ja moom laa indi mu continuer.
Mu ne nag maa ngi fàttaliku ba may nekk xale boobu, maa gënoon doon nelaw ci sama doomu baay, maa ngi bokk samay mag di jàng. Bi sama baay di wax wax ji ci man, maa ngi rus, ndax nee na xamaltu shu'lata diin, mooy damaa yenu flambeau bi nga xam ne mooy bu diine lislaam bi. Wa faaltu kulla ma faaltu, def naa lu ma mën di def ci jubal jaam yi ak wala jëm ci yoonu Yàlla. Waaye nag nee na jotuma kaaba asgari awlaadi Ibrahim, sama dejooru doom bi ñuy wax Ibrahima, tollu ma ko foofu ci fu mu toll. Mu ne bàyyi, mu ne bi mu koy wax da ko doon wax pour gàngagu rafet, être optimisme, pour am sa doom nga yéene mu mel noonu. Mu ne waaye maa ngi yaakaar Yàlla dëggal wax jooja. Sama baay ba muy wax wax jooju, maa gënoon nekk xale ci ay doomam, mais tey jii nii maa gën a nekk mag ci ay doomam. Li ma def yépp àdduna bi di ko wax, seenuma pëndëb Alaaji Abdoulaye. Mu ne moom seenut pëndëb baayam, ndax liñ nekkee dafa gis ne moom meññetu baayam Alaaji Abdoulaye la. Ndax wax na taawam Alaaji Abdoulaye ci aj ne ko boo demee place bu ñu nangoo ñaan, boo fay ñaan na nga ñaanal sa maam, ndax lépp luñ nekk ci jamono jii nii xasanatun min xasanaatihi. Kon kooku noonu la meloon ci ki nga xam ne ni moom mooy baayam. Wax na ne nag bëgg naa ko, di ko liggéeyal, di ko xidmaal, pas parce que dafa nekk sama baay kese, ndax loolu nag toon nit dana bëgg baayam, waaye ahbabtu li annani wajadtuhu min rijaali, dama ko fekk ma bokk ci góoru Yàlla yi. Moo tax may xidma jamono ju nekk. Danaa ko xidmaal sax bañ naan Ibra de dafay xidma baayam ba mel ni jigéen buy sëy. Waaye boobu xam li ma xam moo tax may ñaan Yàlla mu dund yàgg fii, ma di ko liggéeyal, di gën a am ci moom barke. Musuma nangoo am benn dërëm jamono bi muy dund, lu ma am moom laa koy jox. Ànd ak xam naa ci ñoo xam ne ni yàkkamti woon nañ mu jógee fi pour ñu mën a am li nga xam ne ni moom la yore. Pour ñu bañ a guddal daal ci gàttal, comme cosaanal Baye Niass ngay laajte daal, kii mooy Alaaji Ibrahima Niass, di doom ci Alaaji Abdoulaye mi nga xam ne mooy ki ñu doon wax ak waxagum nii. Bismillah.
Am nañu mbégte.